Yéen ñi may message di ma laaj àllarbay kare ndax dañ ciy sangu wala duñ ci sangu, man damay doog a génn nii ci douche bi. Man damaa sangu nii bay doog a génn, te balaa maa tëdd dinaa sanguwaat, bëccëg gi bu tàngee dinaa sanguwaat. Loolu mooy réponse bi. Ay àllarbay kare xawma yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indiwu ko fi. Bu ngeen dee jël ci diine, da ngeen di jël loo xam ne yonent bi daf ko daan def. Yonent bi mooy référence. Jàngale yonent bi amul àllarbay kare. Loolu yonent bi musu koo def sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne nag yonent bi mooy sa référence, war ngaa sax ci sunnaam, ndax moom bi muy dem daf ni taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan. Maa ngi dem, mais ñaar yi nga xam ne lu metti metti ku ci jàpp doo sànku mukk, ñaar yii la. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne kitaaballahi wa sunnati, alquran ak sama sunna. Alquran jàngaluñu àllarbay kare ne bu ci kenn sangu. Sunna yonent bi waxul ni yonent bi daawul sangu àllarbay kare. Donc réponse bi mooy man damay doog a génn nii ci toilette bi sangu ba pare doog a tontu message yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum Cheikh Abou Ibrahima, maa lay nuyu dina siyaar. Moom koy fi mu ko takk moom, bu ko takkee foofu rek yu bëri moom du ko def, parce que li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful woon, jàngale ko woon ci diine, moom jàpp naa ne ma nga ci. Bokk na ci am na seen benn wird, yaakaar naa Jawharatul Kamal la tudd xuma, ñuy wax ne maanaam bala nga ko def faaw nga jàpp, te alquran rek mën nga koo jàng sax di ko tari te doo yor njàpp. Tudd Yàlla mën nga koy def te doo yor njàpp. Seen loolu xuma Jawharatul Kamal lañ ko tudd xuma, ñu ne boo koy def faaw nga yor njàpp, même boo amoon ngànt sax dañuy wax ne mënoo tiim def ko, boo yoroon ngànt loo xam ne si mënoo jàpp. Waaw, te loolu fan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale? Fan la ko jàngalee? Fan la ko defee? Fan la ko appliqué? Loolu ñuy wax.
Salaamaaleykum. Yaa xëy, ñu ngi lay ziar sëñ Dame, na ngeen def? Waa yéen si jàmm rek, naka mbir yi, waa lépp tawfeex rek, alhamdulilah. Non, ñii dañuy font, dañuy font de, du caaxaan, dañuy font. Ñoom daal bu ñuy wax waxi sunna, waxi Yonent bi saa sallam rek, day fekk ne nekkul seen pas-pas, pas-pas ñeneen lañu bëgg a daj. Ndax boo xoolee mbir mi nga xam moom la ñuy wax muy àllarbay kare, boo xool waa Bawol yi ñoo ko gën a fonk que ñoom quoi. Waaye lii dafa xorom. Man yenn yi nekk la keneen mën a gëmee sax ay tey kenn du sangu tàngaay bii de, xam naa ko sanguwul gisuma la mbaaw. Tey maa ngi yéeg oto am ku naan mu ne xale bi oh tey tàng naa de, waaye xam naa dañuy xaar ba timis rek ñu sangu, waaye duñ sangu tey. Te xale bi naa ko mooy kon tey kenn du juddu. Mu ne ko noo juddu moom mbir Yàlla la. Dama réew sonn quoi. C'est te saa yi gars yi xaaju yooyu sax topp yonent bi seen su na yenn saa moom dañuy wax rek, dañuy wax rek seen bakkan daal lañ topp. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, ku ci nekk daal la ca sa loxo loolu ngay bëggee rek. Wante bu doon ne lu fi yonent bi saa sallam bàyyiwul, waaw, li muy wax naan bàyyeel naa leen ci yoon bu leer, bàyyeel naa leen Alxuraan ak sama sunna bi, bu doon ne loolu de wax buñ gëm la moom si liñ nekk duñ ci ne moom. Waaye gars yi moom ñu ngi noonu daal. Waaye ku dégg wax ji sax mën na laa yéem soo xamul waa ji, waaye soo xamee waa ji moom li nga xam ne wax ji ci catu làmmiñ bi la yem. Allahumma mustaan, yal nañu Yàlla sàmm saxal ñu ci njub.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abu Ibrahim, maa lay ziyaare. Xale boobu tam mën na tontu de, mu ne ko kon tey kenn du juddu. Wax na dëgg de, kon judd liir bu juddu kenn du ko sang kon. Pas-pas dof dëggantaan, wallahi pas-pas dof dëggantaan. Ak ku ci am jarama tam du sangu. Non, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Tasawuf yàq lay def de, ñoo raw golo ci ko ci tool. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Modou Fall ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla gindi. Lii de daa am leen lu may fàttali rek, mooy ci tabaski bi paase nii rek, tabaski bi paase dafa toogoon ci benn plateau télévision, am benn jigéen bu ñuy wax mami, mu laaj ko ne ko.
Def naa gisoon ngeen vidéo bi, ne ko lan moo tax bu ñu taxawee taxawaayu Arafa tey, suba war a nekk tabaski, nit ñi duñu julli. Waa Sénégal, la moo tax ñu def loolu, duñu julli ci buñ taxawee Arafa ca ëllëg sa? Mu ne moom de li mu jàng ci téere yëpp, waxu boroom xam-xam yi, mooy que ne nit ñi bu ñu taxawee tey Arafa, suba la tabaski. Ñu foog ne foofu lay yem. Mu ne nag waaye nag dafa ñëw Sénégal fekk fi mag ñi di def lu wuuteeg loolu, mooy bu ñu taxawee Arafa tey duñ julli suba, ginnaaw suba ga la ñuy julli. Mu lim mag ñi ne kan moo leen gën a jàng, di leen lim, di leen lim, kan moo leen gën a jàng. Mag ñi lépp loo xamante ni def nañ ko mu nekk masala ci diine, ñooñu doy nañ ma. La xawla wala quwwata illa billah. Tey mu wax contraire, tey mu wax ne référence bi kenn dong la, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu fi bàyyil muy ñaari mbir, muy alxuraan ak sunna. Gis nga ko. Kon Modou Fall li muy def moom moo ko tey, xam na li nga xamante moom mooy dëgg, xam na ko. Ah, wala boog dafa tuub, ndax loolu tabaski la woon ba mu ko waxee woon. Te moment bii nii ñu ngi ci weeru safar, xëy na mën naa am dafa tuub, ndax defoon nañ ci moom vidéo bu viral sax, waaw, ba nga xamante nit ñu baree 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 bari déglu nañ ko, waaw. Kon li moom mooy dëgg, li mu wax nii mooy dëgg de, mooy que ne moom àllarbay kare caaxaan la, du diine, du alxuraan, du sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga ko sànq rek maa ngi ci gis ndeysaan ku ñuy wax Lamine Sall, doomu Abbas Sall bi, mooy Lamine Sall benn. Am ay nit ñoo xamante ni dañ koy laaj ne ko lan mooy dalil ci àllarbay kare, lan la tontu? Vidéo baa ngi fi, vidéo bi daa xaw a gudd nag ndeysaan. Mu ne tontu bi mooy ñi nga xamante ne dañoo wax ne weer wi ak jant bi dañ koy jàpp tey, ñooñu noonu wax jooju ñu wax ba nit ñi gëm leen. Nee na tamit seen mag ñi ñoom ñoo wax musiba yi nga xamante ne ñooy wàcc ci àllarbay kare, balaa yeeg yépp tout, moo tax ñu gëm leen ñoom tamit. Comme yow na ngay gëmee ki nga xamante moom moo wax ne jant bi wala weer wi dañ koy téye, astronomie. Nee na noonu tamit la suñu mag ñi tamit waxee lii tamit ñu war leen gëm. Mbokk yi, lii mooy dalil. Benn astronome wax na leen, am ay nit ñu ko gëm, te donte du ñëpp, ndax ahlu sunna yi duñu sukkandiku ci ñooñu, waaw, ndax dañuy xam ne ñooñu dañuy tâtonner, léeg-léeg ñu wax mu tombeeg dëgg, léeg-léeg ñu wax mu passé à côté. Mais yow loolu noonu nga ciy sukkandiku naan segam yéen gëm ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax lee ne jant bi wala weer wi dañ ko téye. Léegi après kon suñu mag ñi bu ñu waxee ne ñu bés bii nii ay balaa ay musiba da ciy wàcc, ñun tam dañ koy gëm. Yaay jaahil. Lamine Sall moo tontu lool de. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Te li ma gën a metti ci ñoom Sufiyanke mooy bu docteur Ahmad Lo fatwa benn mbir wala benn borom xam-xam wax leen, mu jugee ko ci borom ñeenti ngir yi, kenn, ñoom dañuy ñëw jël wax jooju noonu ne wax jooju wérut, beneen ngir wax na lii, keneen wax na lii, keneen wax na lii, wala léeg-léeg sax bu fekkee xamuñu dalil bi ñuy laajte lan mooy dalil bi. Yow koy waratoo laajte dalil, comme yow bu ñu la laajee dalil da nga naan da ngay dellu ci astronomie ak mag ñi nee nañu, kon kay yow soxla woo dalil. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Daaru Sunna, ay nañ si jàmm, alhamdulilah. Man daal li ma jaaxal bu ci loo xam ne seen intérêt bopp nekku ci moom, dañuy jël yonent bi defa ko ñu def ko dalil. Waaye bu loolu weesoo moom, seeni bëgg-bëgg gi nga xamante ne seeni sëriñ saxal na ko, ñu ngi ci. Bu loolu yegg see boobu dañuy wax ne waaw kay, lu toll ni moom yonent bi defa ko woon, loolu du dalil. Waaw, man daal Yàlla xam na rek tappale moom koy wër ba yegg si ñoom rek moom da mën ngaa taxaw.
Yaa ñu ngi lay ziar, macha Allah. Waaw, gis ngeen non, xale bi xam naa xamul lu ko wax loolu sax te kenn du juddu, xam naa waxu xale la rek. Wante comme ni nga ko jàngatee nii rek, xale bu juddu moom faaw ñu sang ko. Waaw, léegi rek sang bi ci ginnaaw juddu gi la nekk. Waaw, Waaw, lente ne mën na am sax moo waxewul foofu, wante ko seetantal wax ji di nga gis ne moom comme que tey kenn waru cee sangu moom, kenn warut a judd rek, ndax ku judd moom faaw ñu sang la. Ah, gis nga de, ah gars yi peut-être ñoom bu ñu amee janaba duñ sangu, comme que tey xam naa bu ñu waree julli tamit dañ koy maasale rek ba suba, comme que diine yi jaaxil la kay seet te di jàmm.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Abou Jamil, maa lay ñuy ziar, maa la ciy dollil surtout jigéen ñi nga xam ne luñ dégg gëm ko. Ñoom buñ amee xew rek xanaa kon bis booba duñ ca sangu. Surtout jigéen ñi nga xam ne buñ xewee danaan defaru jënd ay tiise yu seer defaru ba jekk, xanaa bis boobu ñemewuñ ko bañ a sangu. Waaw, ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay kii, ñi nga xam ne dañuy liggéey ci pënd ak yooyu noonu, nga xam ne fi ñuy liggéey dañuy pënd pënd. Waaw, ak yeneen i liggéey yoo xam ne si mi ngoog. Ak sangu janaaba boobu nga wax, am na ku ma ko doon laaj sax àllarbay kare, benn mbokk mas na ma koy laaj, mais nag bi ma koy toon dama ne ko àllarbay kare de man jànguma ko fenn ñu wax ne ku ca sangu baaxut. Waaye bi ma ko tontalal nag xaw na koo jaaxal, muy hésité ba mu yàgg mu naan ma, mu ma wax benn imaam naan ma imaam boobu de moom nee na àllarbay kare nangam. Ma ne ko ah imaam boobu moo la ko wax. Ma ne ko ah imaam boobu de bu la waxee fan la ko jànge, wax dëgg yàlla su ma ko wanee kon ma ànd ak yow gëm loolu. Fàtt naa ne ma ko waxee woon, waaye li ma ko waxee woon soriwul nii. Léegi nag bi ma naan ko imaam boobu de bu la waxee fan la ko jëlee, fan la ko jànge, bu dee lu sax la moom ñu ànd ko gëm rek. Dama xam nga loolu genre défi la ci biir, maanaam bu ne ko jàng ma ko ba noppi ne ko mun la diw sàngam moo ko wax, nga ne ko ah su ko gisee rek ñu ànd ko gëm, ndax xam ne moom loolu doo ko gis fenn. Waaye bi ma ko waxee loolu it xam naa la xaw a wàccaat, mel na lu xaw a wàccaat daal. Waaw, mi ngoog.
Sëñ Dame, waaw gis nga de li nga laaj di tamit de laaj bu am solo. Waaw, ku am xew ci bis bu mel nii moom léegi doo sangu. Non man xam nga lu mu leen wax yi sax di ko wax nit ñi loolu sonal leen la quoi. Waaw, jamono ji xoolal fan yi rek ni mu tàngee ci tàngoor bu mu tombel. Waaye nit ñi Dakar gi rek bu tàngee nii, waxuma la àll bi ni muy mel, nga xëy na tey kenn du sangu. Waaw, kenn du fóot, xaw ma kenn du lan ak lan ak lan ak lan. Yenn yi moom maanaam teg fitna nit ñi la quoi, di leen mbugal, yenn yi xeetu mbugal la quoi vraiment. Waaw, ñi nga xam ne li nga wax rek luñ dégg gëm ko, ñooñu laa yërëm quoi. Waaw.
Waaw, vidéo boobu ko mami doon laaje, yaakaar naa ci bisu woor bi sub Arafa la. Waaw, vidéo boobu dugaloon nañ ko. Waaw, gis nga lam ca waxoon ne nangam ak nangam, waaye moom lu mag ñi wax rek loolu la waxoon. Gis nga tey ni mu waxee yéen weddiwaate kii Modou Fall moom ay waxam mooy loolu. Moom bu fekkoon ne moom waxam ju njëkk jooju mu moo émission boobu mu doon def moom mami kay dana woon ma daan ne man lii lañ wax ci kii bisub Arafa, waaye man mag ñeeg yooyu. Te lii nii àllarba kare yi nii am na mag ñu ko wax, lu tax mu topp mag ñooñu noonu, lu tax mu topp mag ñooñu foofu noonu. Fii nii kay kon woonu doon wax yonente bi, ndax bañ ko ba ko mami laajee moom yonent kii mag ñi rek la waxoon, tey mu ñëw naan yonente bi. Ànd ak loolu am na lu muy def yoo xam ne si yu bari yu bari yi may def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defut woon, loolu bëri na ci seen foofu noonu. Waaw, am na loo xam si boo ko laajoon tey fu mu bokk danaan la diwa ko wax, man gëm naa ko rek, mais du la ko mas a jàpp naa ne loolu dong la lay mën a wax, mais du la ko mën a indil fenn fu mu jege ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Non sëñ Dame, waaye loolu est-ce que moom daa indi foofa mag ñi bind sax ne bu ñu waree Arafa ginnaaw suba la julli, est-ce que loolu mag ñi muy wax sax est-ce que nekkul di leen tuumaal sax? Est-ce que mag ñi ñoo wax bu ñu jullee Arafa dañuy jëlal fan soog a julli tabaski? Est-ce que mag ñi, parce que man gis naa ci xutba ci benn mag boo xam ne dafa xutba, ci xutba bi muy wax mu ne bu ñu jullee Arafa, bu ñu julli bu si suba sax mooy julli mooy it. Waaw, est-ce que mag ñi ñoom ñoo wax loolu sax? Parce que yenn yii nii ñi gars yi tappale yi gars yi di def loolu ba mu fi xewee yàggut de, ba mu fi xewee yàggut. Waaw, gars yi moom si ay caaxaan rek lañ nekk, ay tappale. Bu ñu waxee ñu bëgg kaa jiñ ay mag,